بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا
Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan ci seen télévision Waarwi TV, ci sunu émission bi nu jagleel ñi nga xam ne mooy jataayu daara yi. Tey ji nag ñu ñëw ci daara ju mag joo xamante ni mi ngi fii ci Touba, ci dëkk bu sell bi ñuy wax daara Cissé, waaye ñu bare bari gën koo xam ci daara cinq bâtiment. Xam naa ginnaaw bu nu siyaaree, ñaanal xalifa général de Mouride, sunu borom Yàlla defal ko aw fan wu gudd ak wér, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mourtada, sunu borom defal ko ridan wa rahmatan min Allahi badi, te ñaan googu ñu yéene waale ci njabootuk Serigne Touba, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Di ñaanal bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan ci waxtu wi ñu toll ak di nu déglu. Te nag ñu ñëw foo xamante ni bu ñu ñëwee suñu xol dafa sedd guy guy guy, ñu am mbégteem xol ak féexteg yaram ak cawarte ci bërëb bi ñu tàbbi, muy daara ji. Daara joo xamante ni jàpp naa ci kanam tuuti di ngeen dégg ki jiite daara ji wax, waaye di ngeen gis tamit ndongo yi nga xam ne ñooy jàng. Kon bala noo guddal, dañuy jox Cissé mi nga xam ne moom la nu dalal tey ci jataay bi, ñu nuyu ko, ñaanal ko Yàlla fiq aw fanam, Yàlla defal ko tamit tawféex ci li nga xam ne moom lay liggéey. Ñuy ñaan yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déglu tamit, Yàlla defal leen ubbi seeni nopp te ficcil leen seen xol ak seen xel, ba lépp luñ ci dégg muy njariñ ñu, Yàlla may nu cofeel ci sunu yaram ak wér ban mën koo jëfe. Cissé, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax. Xanaa ñu jox la kàddu nga nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, tey jiital ci nuyoo bi xalifa général Murid, sëñ Muntaxa, te nuyuwaale njaboot gi yëpp, da ko jaare ci sëñ Muntaxa moomu, te sawar ci seen ñëw bi. Kon bismillah, dalal nañ leen.
Cissé, ñëw nañ ci daara ji. Suñ bëggoon a xam daara ji nan la tudd, jëmmi daara ji nii rek nan la tudd?
Daara ji moom jaar-jaaram yi dafa yaatu lool. Dañ koy wax daaray sëñ Siise, daañu ko wax daaray sëñ Saaliwu, daañu ko wax daaray cinq bâtiment, daañu ko wax daaray Madiana.
Ok, jërëjëf sëñ Cissé. Ñu koy wax loolu mu am ay tur wala fi wax ne bari tur day tegtale mbër, day tegtale ak njàmbaar daal. Kon bu nu bëggoon a xam kañ lan sos daara ji ngay tàmbali di jàng nii, kañ lan ko sos?
Waaw, daara ji moom jaar-jaar yi bëri na, ndax nun nu ngi gën a jamono 1975 ci dëkk bu ñuy wax Kër Bakk, mu nga ca côté Kaolack. Foofa lañ ba bañ fa ñu dem ba am 7 at, ci côté 1980 ñu dal jàng ci dëkk bu ñuy wax Ndaraame, am fa 5 fan, jàll dëkk bu ñuy wax Tawa, am fa 6 weer, ñëwaat Ndaraame, suma dëkku maam la, am fa 6 weer, dem Njànq, am fa 6 weer, ñëwaat Ndaraame, am fa 6 weer, dem Luumeen, amaat fa 6 weer, ñëwaat Ndaraame, am fa diir bu gàtt, dem ko sëñ Moon Mbay ca Njaarim. Am avant ñu am 2 at ñu mokk alxuraan, bàyyi ko fa dem Kokki, am fa 2 at tëri fa alxuraan, amaat 2 weer. Kon 2 weer lañ am Kokki, tëri fa alxuraan biñ bàyyi ko Njaarim, amaat fa 3 weer, dellusi aan Njaarim, bind fa juróomi kaamil avant ñu am 15 at yu teg, dugg ci loxo sëñ Mortala. Bi mu ñëwee këram gii ci forage nekkoon nañ fi, nekk fa diir bu néew, dem ci kër gi ci jumaa ja, nekk fa diir bu néew, dem ci kër ga ca Ndaam. Foofee nag falaa dale tasawuru siqaar. Yàlla def ma jàng ko ci fekk booba sëñ Mortala dañoo waxoon da ngeen jàng ci école bi, yéen ñii nga xam ne da ngeen di jàng, da ngeen jàng ci école bi, ko ci man. Léegi bi ma demee jàngi ñaari yoon ñett, ma ñëw ne ko sëñ bi fee de gisuma fam njàng, ndax njàng ma man booba sama xel passé na loola, ndax booba li ñuy jàng mooy ay sab yun baqaru nangam nangam. Loola man damaa gis ne sama njàng passé na ko. Léegi ma gëj a jàng, sëñ bi ne ma ko ah kon tee ngaa jàng téere yi kii yi. Ma ne ko sëñ bi damaa bëggoon kon nga bindal ma ñaari téere yi may war a dalee. Sëñ bi bind ci loxol boppam tasawuru sixaar ak laxdari yu. Yàlla dem ma jàng tasawuru sixaar ci diiru 10 fan, mu jeex, ma dal laxdari yu.
Jàng ko moom itam matut 10 fan mu jeex. Booba naari égyptien ya fa nekk ñoo ñëw ci sëñ bi di laajte ne ana ka daan jàng si te sant Siise, ñu ne ko jàng si wut, waaye moom de jeexal na Laxdari yu. Booba ñoom xamuñ te si waaye xam nañ Laxdari yu. Ñu ne Laxdari yu kenn waru ko mën a jàng ci 10 fan te ko xam. Léegi bañ ma ko laajee ma xam ko, ñu ñëwaat ci sëñ bi ne ko kii daal xam naa boo toppatoon njàng moom mën naa jëriñ ëllëg. Sëriñ bi jëlee ñu foofu, yóbbuñu ci këram gi ci altu Daaru Salaam bi, ñu jàngale fa tuuti, mu yóbbu ñu Géejawaay. Foofee laa daree Ibnu Asir. Ibnu Asir 10 fan laa ko jàng mu jeex, wala 12 fan. Waaye Ndakaaru booba njàngale mi, sëñ daara yi jàngale daanaka duñ mën a toog. Loola tax sëñ bi jëlee ma foofa ca Ndakaaru, ca Géejawaay, indi ma Kaolack, jox ma ndigal ma jàng Risaala. Risaala yi 2 weer laa ko jàng mu jeex. Sëñ ba jëlee ma fa, yóbbu ma Pësi, ca sama dëkk maam, sancal ñu fa jenn daara. Daara jooju booba la wax ne mën ngaa gëstuwaale xam-xam fii. Ma dal téere bu ñuy wax Nawul Waadi ci ku ñëwoon Njóogu Tuure, ma jàng ko ci moom lu toll 10 fan ak nangam mu jeex. Mu dalal Mulatu Era, ma xool ko ne ko téere bi de xam naa ko. Mu ne ma ah, tee nga ko jàng rek. Ma ne ko xam naa ko, yaakaar naa danaa ko xam, ndax booba la ne ci téere bi moo ne ci bii. Mu dalal ma ay tomb, mooy tomb tasrif nga xam ne nañ ko jàng ci suuf. Mboolem daanaka lu ñu jàng ci tasrif rek, tasrif lépp mu jàngal ma ko ci ay tomb ci suuf ba ma xam téere yi, nga xam ne xam naa maanaa yi. Moom ma bàyyi ko foofu dem dëkk bu ñëw ci biir booba maa ngi jàngale ci daara si Mourtala, waaye damay jàngale. Am na dëkk bu ñuy wax Passy Sanc, moom Passy 2 kilomètres la. Ma leen ko ñëw Mansour Touré, ma dal fa maanaam Ibnu Durédu, jàng ko ci 10 fan ak tuuti mu jeex. Ma dal daal yi jàng ko ci 20 fan ci kooka mu jeex. Ma bàyyi ko fa ñëw dëkk bu ñëw Coogeen ci Fàllu Busa, mooy mook Passy ay 4 kilomètres ci la. Waaye booba damaa def bu ma jàngee ba wàcc dal dem jàngi foofa. Fa laa jàngee kii Misbaahu Salik, moom it 2 weer laa ko jàng mu jeex. Ma jàng fa burdu lu tolloog semaine mu jeex. Ma jàng fa kii burdu xam si la tolloog moom itam 12 fan mu jeex. Ma ñëw dëkk bu ñëw Kër Bakary. Kër Bakary moo Passy 1 kilomètre la wala 1 kilomètre tuuti, fi ne sax dëkk bi yóbbaale na ko. Ma dal ci ku ñuy wax Mamadou Lamine Cissé, mu jàngal ma te Maqaamatul Hariri. Moom it bët ba seen maqaama laa daan jël, ndax 50 fan ci laa ko jàng. Foofee ca jeneen baayam ji mënoon miraas ak maanaam xalil, fa laa dalee xalil ak miraas, tombi miraas. Bi ma jàngee xalil ba mu sëri si Mourtala jëlee ma foofa indi ma Ndar. Bi ma andee Ndar mu yóbbu ma ci sëñ Ousmane Li, fa laa jàngee Ibnu Duré, fa laa jàngee kii Ajuruma. Moom it diir bu gàtt laa ko jàng, daanaka semaine mu jeex, ndax booba yeewu naa lool. Tasrif it booba yeewu naa ci. Ma jàng fa Nusatu Sarif ci 2 fan mu jeex. Ma jàng fa Laamiyatul Afaal, daanaka ci 30 fan mu jeex. Jàng fa Muqaddimatu Kokki diir bu gàtt mu jeex. Ma jàng fa laam kii Alfiyatu Ibnu Malik, daanaka ci 2 weer yu teg tuuti mu jeex. Mu jëlee ma foofa indi ma Kaolack ci sëñ Omar Niass, xalifa Léona Niassène. Ma jàng, mu bu mu boole ma ak moom, ma jàng fa Son Rawal Jaay ci 2 weer, Yàlla def mu jeex. Mu jëlee ma fa yóbbu ma dëkk bu ñuy wax Taïba Mbayène, mu nga ci côté Porokhane. Ma jàng fa bayaan moom itam ci 2 weer yu manqué tuuti mu jeex. Sëñ ba jëlee ma fa, sëñ Mourtala ci boppam jëlee ma fa yóbbu ma Gànnaar. Ma jàng fa usool, mantiq, imraar, xaroot ak yeneen tiire yi, moom itam mu jeex. Ma gëstu fa lasraar, ñëpp see at Ndar ci ndigal sëñ Mourtala. Bi ma ñëwee Ndar nekkoon naa si noonu di jàngale. Daara ji ma fa njëkk ubbi, diir bu gàtt laa fa jàngale, ma fekk man 400 nit foofa xat. Ma jàll ca côté kër góornóor ci Looro, moom itam foofu ubbi naa fa jeneen daara, wala ma fekk ëpp na 500 nit foofa xat. Nu indi ma ci Balakoos ci jàkkaay Sëñ Tuubaa jooju, foofa la ma fa doon jàngal mën na 600 nit foofa xat. Gannaaw gi nag laa ñib si Tuubaa ci ndigal Sëñ Mourtala. Bi ma ñibbisee Tuubaa ubbi naa fa sama daara bopp da jàngale diir bu néew. Université bi ubbi ñu woo ma fa, may faa jàngale. Université boobu ba ma fay jàngale danaa fa jàngale ma 1000 nit téere xam-xam la ma fa jàng mën na 1000, ndax damaan xëy di jàngale fajar ba 1 heure jot ñu añ, may jàngalaat bañ julli tàkkusaan, continuer di jàngalaat bañ julli gaye. Foofee am naa fa diir, bàyyi ko fa dem Sura. Sura googu it am naa fa lu toll 5 weer wala 6 weer. Mbooloo ma dem ba ëpp ba jéggi day wa, daara ja xajatuñ fa. Ñu bàyyee ko foofu, sëñ Moussa Saliou may ma genn kër fii ci côté garage bi. Foofa diir bu gàtt lañ fa am, mbooloo ma xajatuñ fa. Sëñ Cheikh Ndigal ñëw fa mayaat ma yeneen ñaari kër, ba tey mbooloo ma xajatuñ fa. Sëñ Saliou jëlee ma foofa ci côté 2001, andi ma fii ci daara jii nii ngay maa laaj. Kon 2001 lañ ko njëkk a sos. Daara ji niñ ko sosee, sëñ Saliou Mbacke moo fi ñëw jox ma 500 dongo yoo xam ne dongoy boppam lañ, yoo xam ne dongoy boppam lañ. Fekk boobu man li ma yor ci dongo mën nañ 400 dongo yoo xam ne maa leen yilifal sama bopp. Ma dem ci sama daara ja, xaaj la ma 20 jàngalekat ak juróom-ñett, jël leen andi leen ci daara Sëñ Saliou ji ñuy jàngal dongo Sëñ Saliou yi. Bañ leen jàngalee diir bu gàtt, ma ànd ak ñoom dem ba ci Sëñ Saliou ne ko jàngalekat yaa ngi nii. Nee ko xanaa nit di aw ñaqam bu ko lewee sañ na ko joxe addiya? Mu ne ma waaw. Ma ne ko mooy man. Ma ne ko ñii kat foruma leen, lijjantiwuma leen, ca sama daara ja lañ nekkoon di jàngale alxuraan ak di jàng xam-xam, may di jàngal ca ñoom nag laa xaaj ñuy jàngal sa dongoy bopp yooyee. Ñu fekk sëñ bi ca Janatu Mawa. Kero booba sëñ bi ne dem nañ ci sama néegu bopp ba xaar ma fa. Mu dugg ci néeg ba toog tuuti, sëñ bi ñëw yëgal 3 millions ne mu ñu ko jox, ñu ne ko addiya Sëñ Tuubaa.
Mu yëkkatee at 7000 ne ma lii moom buñ ko delloo. Ñu continué ca daara jooja, dongo sëñ bi yor leen la tolloog diir bu xaw a gàtt. Sëñ bi dal di jël dongo yooyu jàll leen, ne ma demal jëli sa dongoy bopp nag andi leen ci daara jii. Keroog bi may ñëw ci daara jii, sëñ Saliou ci boppam moo ne buñ sëlmalee timis damaa soxla rajo jumaa ji. Biñ sëlmalee timis la yebal Abdou Diouf, Abdou Diop ne ko nañ yokk rajo bi ba mu sës, nu déclaré ci rajo bi xamal ne sëñ Cissé moomu maa ko jox ndigal jàngale xam-xam. Képp koy jàngati téere rek boole naa la ak moom. Loolu moom ma indi ci daara ji. Man na fi ba sëñ bi nelaw, nu continué di jàngale. Daara ji nii la ñuy jàngalee. Man sama bopp su ma xëyee fajar danaa dem ci jumaa ja toog di jàngale. Danaa fa nekk di jàngale, di jàngale, di jàngale ba 9 heures ba mu naaj. Ci biir jàngale it danaa am yeneen dawra yu ndaw yoo xam ne ay sëñ daara yoo xam ne dañ ne ci sama pegg, ku ma jàngal ñu toppal la. Ñii dañ nekk di jàngale. Su ma fa nekkee ba mu naaj, ma dal di ñëw wër biir daara ji. Soo wëree biir daara ji, neexat ci sama yitte, samay taalif ak samay yeneen, ba bëccëg jot ma neexat ci daara ji, wër daara ji. Nii la ñuy jàngee. Bu 8 heures jotee ñiy jàng alxuraan dal di dugg da jàng ba mi di jot nu wàcc. Su ko defee sëñ daara yi ndaw yi nekk affaire jàngale xam-xam ci biir daara ji, ñenn ñi da jàngale ba 3 heures ñu duggaat di jàng alxuraan. Suñu jàng alxuraan ba 5 heures nu wàccaat. Dana am sëñ daara yu ndaw yi ne ci biir da jàngale at xam-xam ak yooyu. Suñ jàngalee ba jant bi so, ñu duggaat di jàng alxuraan. Suñ jàngee alxuraan ba julli gaye nu wàcc. Suñu wàccee gaa yi ne ci nit. Suñ toogee ba mu xaw a guddi, ñii de durus xasaayit, ñii de yëkkati maanaam ay xasaayit mawlid ak ñii de siikar, ñii def leen ba tëdd jot ñu tëri. Daara ji daal doxin waa ngoog.
Barakallah, ah, macha Allah. Cissé, li nga doon jàng nii, li nga waxee nii, li nga doon jàng, ndax da nga ko doon jàng nii wala doon nga ko dégg? Ndax yi ngay wax nii yoo xamante ni nit ñi dañ ci am daanaka 3 at wala at ak nangam, yow nga ne ay 2 weer, 3 weer. Da nga ko doon jàng wala daa am leneen loo doon? Li nga wax leerut ci bopp ñi lay déglu de.
Waaw, xam nga dégg naa ko, dégguma ko moom. Li ci atte bi mooy nit melut nam jàngee. Ndax man bi ma jàngee ba ñëw sax ñëpp dañ ne Cissé jàngut. Waaye bi ma commencé taalifi téere nag, taalif moom mooy yëf yi moom. Xam-xam, borom xam-xam boo mënta dégg rek, bu taalifee rek weer na boppam. Téere bii ngay gis nii mën na 1500 bayt. Te ci aj Màkka laa ko taalif, jaar-jaar yonent bi la. Amul lu mu bàyyi. Ndax boo demee ci mbooleem téere yi def siira, da nga gis ko naan indi naa jikko yonent bi comme Samaayil. Nga gis ku ne indi naa xasawaat. Nga gis ku ne indi naa maanaam yonent bi. Nga gis ku ne indi naa maanaam siriye yi. Nga gis koo xam ne indi na xasawaat yi. Nga gis koo xam ne sawjaatu rasul rek lay indi. Nga gis koo xam ne maanaam saaba yi lay indi. Téere bi nag boole na yëpp. Ndax boo demee jaar-jaar yonent bi mu ngi ci. Siiratu nabi mu ngi ci. Samaayilu nabi mu ngi ci. Sawjaatu nabi mu ngi ci. Asaabu rasul mu ngi ci. Yooyu yëpp, xasawaat ak saraaya yëpp mu ngi ci biir téere bi. Te bii nag moo gën a tuuti ci téere yi. Alfiyatu Ibnu Maalik bii ñuy wax nii, woy na, woyaat naa ko. Ndax woy naa alfiyatu boo xam ne 600 bayt laa ko def. Te mboolem lu nekk ci alfiya ba mu nga ca, la ne ci Ibnu Buuna mu nga ca, la nekk ci Muqaddima Kooki mu nga ca, la nekk ci Imra li ci yëpp mu nga ca. Ndax ci biir téere bi may tàmbali maa ngi ne wa boo defal maxsoo tayu alfiya motaleen mis ni bi sul say alfiya. Dama ne li ma bëgg léegi fi mu ne, comme jamono daa soppeeku te dañ ko war a gàttal, damaa bëgg la ne ci alfiyatu Ibnu Malik ak la ne ci mutaali saada mu téere Suyuti bi ak li ëpp ci Ibnu Bona muy 2000 bayti ak yeneen téere yu mel noonu yëpp, dama ko bëgg a def 600 bayti mu jeex.
Ah, jërëjëf Cissé. Léegi li ñu dégg nga wax nii, dañ cee déggut tafsir, da ngaa tafsirut.
Da nga?
Da ngaa jàngut tafsir.
Waaw, tafsir moom Ndar moom bëri na ñoo fa daan tafsir, tafsiral. Boo demee bu weeru koor jotaan bëri na ñu bëree bëri. Am na ku ñuy wax Baro, mu ngi fii ci dëkk, maa ko tafsiral Alxuraan. Mu ngi fii ci côté Isbu yi, lam fa yor moom itam daara ji ëpp na 400 wala 500 nit.
Sa daara ji ñu la fekk, Cissé, fi ñu toll ñaata xale ñoo fi nekk, ñoo fi yeewoo ak ñoo fi jàng?
Maanaam daara ji moom li fi nekk ci dapt moom nga ne nangam la ci saa moom doo ko mën a xam, ndax ñii dañuy dugg, ñii di génn. Waaye am na jamono ñu ko compté matoon na 1500. Ndax daaw bi ma ko xoolee rek, bi janvier li ko dalee janvier ba janvier li dugg si ci biir daara ji mën na 700 nit. Daara joo xam ne nag at mu jot la mat 700 nit dugg fa, yaakaar naa kii na.
Yow at mu nekk ñaata nit ngay mokkalal, ñaata fi mokkale ci daara ji?
Ba tey dama lu ñu mokkal lim bi bëri na bëri, waaye koo xam ne daanaka mëne su ko kii, ndax ñun dañuy def pari groupe. Léeg-léeg ñu jël ñaari ay weer ñii tëri, 10 nit tëri, ñu toogaat diir bu gàtt ñii tëri, ñu toogaat diir bu gàtt ñii tëri. Ñiy mokkal daal bëri nañ lool.
Di ngeen bind kaamil am dun bind daara ji?
Ba tey ñiy bind kaamil bëri nañ lool.
Waaye du fi sart daal, kum neex nga bind, kum neex nga bañ a bind.
Déedéet, ndax fi ne jamono comme kaamil yi bëri nañ, te boo mokkalee daanaka daara ji barabu xam-xam la. Ñi ci ëpp ñaare bu ñuy mokkal rek gaaw nañu dal téere, waaye dañ ci bind kaamil nag.
Lim bi nga wax nii fi ñu toll, li ma ci laaj te laaj bi ma xaw cee tiit lool ci li nga ma nar a tontu, jigéen ñi ñaata lan fi? Maanaam lim bu ndaw lay doon de, xam naa ne.
Waaw, jigéen ñi moom taxut koo bëri, ndax jigéen ñi ñeent xam nga Jëmmi daara ji, boo gisee jigéen ñi duñ bëri, daa am ñu génne ci sama daara ji ne ci koñ bi, samp fi yeneeni daara. Daanaka xaaj bi ñi ci ëpp jigéen ñi foofu lañ nekk. Waaye jëmmi jigéen ñi ba ne dëkk ci koñ moom te dafa jàngi taxul leen a bëri.
Ak Cissé, yow wax dëgg Yàlla, ni nga def ak li nga liggéey ci alxuraan ak jigéen li mu am ci importance ci lislaam ak taxawaayam, yaa ngi wax léegi sawjatu yonante bi, ni nga gis ni mu taxaw woon, nga xam ne Aysa daanaka bari na luñ solo ci addis moo ko jàngale. Daaray jigéen da nga ko nar a bàyyi noonu rek ginnaawal ko?
Déedéet, bàyyee su ko déggu li ma la wax. Am na ñu génne ci sama daara ji, nekk fii ci koñ bi, samp fi yeneen daara. Li ci ëpp jigéen ñi foofa lañ nekk. Kon kay mu ngi mel ni sama daara la rek.
Déedéet, maanaam jigéenu umma bi kay laa wax, bul ne sa waa koñ beeg waa ruq beeg nangam, yeneen jigéen ñi war a jàng te toll ci jàng, loolu ban pexe ngeen ciy jël? Laaj bi kay yaag ñëpp a ko bokk sax, yaag sëñ daara yëpp.
Ba tey doxin la rek. Sama mbaar mais boo demee da nga fa gis jigéen ñu bari, jigéen ñoo ñëkk ñu ngay jàng, jigéen ñaa ngi fa.
Laaj boobu de xam naa ma tëb ko rek, sëñ Cissé, ginnaaw man damaa bëggoon nga ne ma jigéen ñi moom am na fu ma leen di beral foo xamante ni nangami million ngi jigéen dinañ
Xam nga man li ma bëgg mooy daaw biñ dajee fii ci daara ji, dama ne man bàyyi naa wax ji lu ñëwagut, nangam laay def ci lii ñëw moom, nee naa leen bàyyi naa ko. Ni may doxee daal mooy heure bu ngeen ñëwee lu ma def ba noppi ba jox ko gannaaw, bu ngeen ma laajee ma wax ci, waaye nangam laay def si moom dootuma ko defati.
Incha Allah. Koñ bi gis nañ nga tabax fi daara, ñaari daara yaakaar naa ne dugg nañ fi, daara joo xam ne àggagut, sañcagut. Buñ doon xool li nga financé ci daara yi, ndax wax dëgg Yàlla ay étage la, benn bi sax du quatre étoiles, trois étoiles la xaw ma, quatre étoiles. Foofu tamit yow ñiy jàng di wàcc ñoo fa ëpp, wala xale yi dañ faa nekk, yaa yor seen lekk wala ak seen naan ak wala dañuy fay wala fayunu, loolu it laaj la.
Maanaam daara ji ñetti pàcc ci lay daw. Benn pàcc mooy ki laxasal boppam ñëw ne man kat damay jàng xam-xam. De magam jëmm ëpp na 200, maa la jox dëkkuwaay, yor sa lépp ngir Yàlla la. Beneen pàcc mooy ki nga xam ne moom dawut tawuti bokkam, jaaxalu leen, jàng lañ séq ak moom, moom it danaa ko jàngal ngir Yàlla la. Beneen pàcc bi nag, ki nga xam ne nag moom nanguwul a toog, faw dañ koy ras kii am fuñ koy kii téye ci barab, maanaam bu wàccee nekk ci cour bi, kooku day aajoo sëñ daara yi koy jàngal, aajoo ñu koy garde, aajoo ñu koy dundal. Kooku boo ñëwee des na la gaal sart.
Yaa leen di dundal ñoom ñëpp ak yooyu, da ngay bay xanaa?
Mbay mi nag taxut ko am solo, ndax daara ji fi mu ne nii li ñuy togg par bés rek 18 mbana la, ndax dañ togg juróom benn mbana ci bëccëg gi, toggaat juróom benn mbana ngoon, toggaat juróom benn mbana. Loolu nag boo xoolee dépasse bi, yaakaar naa fi ne war naa ëpp 50,000 par bis.
Loolu foo xaalisam di jógee? Da ngay liggéey leneen xanaa? Déet, yow fayeeku woo, defoo dara. Ah, sëñ Cissé, yow fayeeku woo, bayoo, ana say tool? Amooy tool, bayoo, fayeeku woo, la looy liggéey ba mën a yor xale yi?
Xam nga nee naa leen ñetti anam rek daara ji war na cee mën a dox. Benn bi, barkeb alxuraan amul lu mënut. Beneen bi, ku toll ni Sëñ Saliou Mbacke, daara joo xam ne moo ko sanc, ñëw fa toog fa 1 heure ci guddi dina ñaan ba 5 heures, daara jooju warte amul lu mu tële. Beneen ba mooy ba ma dala jàngale ba tey, li ma jàngal ciw nit, kenn ku ne ma jox weer wu ne 100 rek, wala nga jaar fi siyaare ma 200, loola kenn xamul nu mu toll. La ca toppaatit, fii moom daanaka mooy réseau bi rek. Fii moom mooy réseau bi rek, daanaka mooy woon mooy réseau bi.
Réseau bi mooy lan?
Mboolem sëriñ buy ñaan ci Sénégal, xaaj bi ñu ci ëpp samay téere la ñuy ñaanee. Sama xam-xam la ñuy ñaanee, xaaj bi nag, waxuma ñëpp, samay téere la ñuy ñaanee. Fii it boo fi toogoon bu guddi nga ñëw fi, da nga fi gis ku ne. Foofa nag laa yem.
Loolu kay leer na, loolu kay ëpp naa jéggi moom, loolu kay ëpp naa jéggi. Kon tey ku doon ñëw fii, ku déggoon daaray Cissé cinq bâtiment di bëgg fee ñëw fii, fan lay jaar ba agsi sa kër?
Waaw, boo ñëwee ba Touba, da ngay laajte Madiyana Mbaar ya. Boo ne Madiyana Mbaar ya rek, boo ñëwee ñu laaj wax la daara ji. Ba tey itam su fekkee loolu daa kii, sama numéro téléphone boo jowootee rek ñu mu moo gën a gaaw: 77 377 81 06. 77 377 81 06.
Bas affi numéro baa ngi noonu, dinañ ko affiché ci biir incha Allah rabbi. Si sëñ Cissé, fii xale yi ci ban kii la ñuy jàng? Wars la ñuy jàng wala Hafs wala lu ñuy jàng noonu?
Ba tey ñun daara ji ay jihaad yu tàqale ko la. Booy bi nga xam ne dañ ko dalal ci Wars, mu doon jàngee feneen ba jaaxal bàyyi mu andi ko fi, duñ ko dëppal de ko defal beneen Hafs. Booy bi doon jàng ci Asu ba sorit, bu ñëwee am na fi seen daara yoo xam ne ñoom Hafs lañ jàngee. Boo ñëwee ñu yóbbu la ci seen daara Hafs ya. Su fekkee Warso nga jàngee, boo ñëwee ñu yóbbu la seen daara Warso ya. Waaye doo nekk de jàngee am njàng ba sori ca, ñu ñëw di la dëppalaa mel ni ko dalal ba seen, déedéet, loolu duñu ko def. Kon lépp a ngi fi.
Njàng mi am na tajwid?
Lépp a ngi fi. Tajwid ju wér a wér a wér sax mu ngi fi. Waaw, lépp a ngi fi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Loolu ku ko bëggoon a xool ne nan la sëñ Cissé di tajwid te lan la, ñaata aaya la ñuy jàngal ñu dégg?
Ni ñuy tajwiidee moom daanaka fi ne xam nga man ni may jàngee bokk rek ni daara ji jàngee, ndax man na may jàngee fa ma daan jàngee laa ko jëlee. Soo bëgg a xam ne daara jàngee dañuy jël kenn ci daara ji mu jàng.
Waaye sëñ Cissé, danoo gis nag ñu bari ci sëñ daara yi leen lay wax ci programme, macha Allah, waaye li ñuy appliqué moom lu néew a néew a néew. Loolu moom xam nga ko, yaa ma ko gën a xam sax. Mooy li ñuy jëfe, maanaam li ñuy wax teg si daal, boo dikkee dana xale bi dina nelaw heure sangam, dina yeewu, dina jàng isib, dina sangu, dana def nii, dana lekk, dana nangam. Waaye boo yenn woon ci daara ji da ngay gis ne liñ la wax moom daanaka li nga ciy gis lu néew a néew la.
Xamoo kenn koo xam ne maanaam li ñuy wax lépp nit moom li ci ëpp li lusik mooy la ëpp la nit di wax, waaye kenn koo xam ne li nga wax lépp def nga ko amut ci kaw suuf. Nun nag bu nan déggoo li ma la moo tax ma noonu la nun du ñu wax lu dikkagut, danoo xool li ñu jox gannaaw boo ca laajee ñu wax ci.
Léegi budget laa bëggoon laa budget daara yi fi ñu toll mën nga koo tudd li nga def ba financé daara yi yëg ak ndax yow da nga am xaalis fu mu lay dikkee, ñaata li nga ci financé nu mu toll?
Maanaam budget daara joom daanaka déggoo li ma la wax, bi fi Sëñ Saliou jógee ba ci déwén sa laa tàmbali daara ji, tabax fi mbaar ma mag moom ci suuf, ba ca at ma ca toppaat ma jënd pàkk jumaa ji ci 7 millions, tabax ko, def ko première bi, def ko deuxième. Jumaa ji sax njëkkoon nañ ko tabax toj ko ndax boobu daa xatoon. Léegi ñu ci première bi, deuxième bi, at ma ca toppaat fi ne daara ji ngay gis nii, yi nga gis nii am na yeneen yoo gisut, ndax am na jeneen ju nekk fee ca kaw moo ëpp ji fuuf, moom it ñu ngi koy liggéey pareewut, ju bokk rek ji ñu demoon nii. Waaw, ak comme daara ji ni mel rek, xam nga fi ne ab sëñ daara sax ni muy tabaxee pour mu mën laa jikki ne nangam laa ci def moom mënta ne. Waaye yow xam nga bâtiment yi toll nii tey boo ko doon tabax lu feneen foo xam ne maanaam leneen demu ca, nga xam ne kon lépp da nga koy fay menee bari yaag lépp, xam nga ne 1 milliard tabaxu daara ju mel nii.
Xanaa si sëñ Cissé mën naa yëkkati loxoom ci ñi ëppale daara, ñi nga xam ne si daara ci gën a rëy Tuubaa mën na cee bokk, mën naa xayma loolu boppam.
Man de mënu maa wax ne maa fi gën a rëyal daara, waaye boo laajee gars yi ñoom gars yi lañ la àtte, loolu moom du ma ca wax, laajal gars yi rek.
Ndax sa xel xalaat na ndax réew mi fi mu toll kenn mënu fee tudd daara te tuddoo Kokki, ndax jëm nga foofa wala xañ na da ngay jàpp ne loolu kiimaan la rek nga koy def?
Xam nga Kokki man wax naa ne newoon naa fa, ndax am naa fa 5 weer, am naa fa 2 weer tëri fa alxuraan, amaat fa 3 weer di jàng door a ñib saat ci kii. Fi ne man waxuma la tudduma jenn daara, waaye sama adaf ak sama bëgg-bëgg fa ma bëgg a yegg, foo ko foo xool sama bët rek sama bët weesu na foofu.
Ah, doy na waar de. Waaw, jërëjëf. Man de wax dëgg yàlla fi ma xawee sama xol bi daa sedd, waaye fi ma xawee amee tuuti gañ ngajj ngajj xol mooy jigéen ñi daal wax dëgg si yàlla dañ leen a war a beral daara yoo xamante ni ku dikk li ñuy fekk fee ñu koy fekk fële. Loolu moom taxawaay la boo xamante ni xaw ma tàmbale na wala xam nga daara yi koñ jigéen ñi ci koñ yi rek ñu bokk leen buñ jàngee am mayet jàng.
Maanaam biir daara ji boo demee li fi jàng jigéen ëpp na 200 nit. 200 kay ab tàmbali ku tàmbali rax ca leen man 200 nit. Biir kër gi ay gune lañ ma jox ñu fees dellu may di jàngal, koo kay ma nga ca yoon wa.
Fii xam-xam yan téere lañ fii jàng? Kon yow noppal nga téere bi léegi, bu xale bi bu ko jàngee ndax dina ko déggee ni mu waroon a déggee? Ñaata téere nga boole nga wax ne alfiya bi la xaw ma ak lan?
Téere yi moom.
Waaw.
Téere yëpp lañ fi jàng. Bakar mii rek doy na ci seere ki ngeen àndal nii bi ngeen di ñëw. Maa ko dara alxuraan te fi mu ne mën naa taalif. Jàng na bayaan ak arut fii la ko jàngee te maa ko dara fii la daree alxuraan. Mu ngi noonu ci biti, bu ngeen génnee ngeen laaj ko ba xam dégg na ko déggu ko.
Lu la xeer nga bind téere bi, ndax da ngaa defe ne mag ñi liñ bind ci yonante beeg liñ ci kii ak am da ngaa def ne siira bi daa matut ak mat bin ci def?
Déedéet, maanaam man na waaye àddina daa soppeeku. Maanaam sëñ Saliou mooy koo xam ne dafa doon ku kenn xamut. Bi may dem Màkka booba 10 nit la ñu boole. Muy man ak yeneen 9 nit. Léegi biñ toogee ci sëñ bi ci guddi gi bay jóg, sëñ bi ne Màkka ne ñett fay dox: doole, xam-xam, alal. Te yéen ñii am ngeen alal, am ngeen doole. Sëñ Cissé mii nag am na xam-xam. Ngeen bañuy réeroog moom. Biñ jógee ba ci buntu ba sëñ bi ne ma nii, sëñ Saliou de. Ma dëppaat, bi ma dëppaatee fekk muy toog ci ak njawaan def nii.
Bi ma ñëwee mu ne ma yoral sa loxo, ma yor sama loxo nii ci ron, mu jox ma takkab 5 millions, waaye waxuma dara, dana cell ma de cell. Bi ma demee ba Dakar ma wéccee ko euro. Bi ma demee ba Makka, comme que man gëstukat laa, ma dem fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënee jamono. Bi ma fi demee ma laajte, am fa ay argument yoo xam ne xëy na ni ma leeree nii li ma gis bokk na li ma daan jàng ci téere yi, ndax am na lu ma ci gën a leer. Tey boo doon gëstu mbiram Sëñ Tuubaa, ñëw ñu la ñu daan la wax bayti, da la wax Daaru Minam, da la wax kër Sëñ Soyebu, da la wax kër Sëñ Saaliw, nga ñëw ñu la bayti ngi nii baa ngi, jàkk jaa ngi, Daaru Minam a nga nële, kër Sëñ Soyebu boo nga nële, nam lay leer du bokk ak la doon jàng ca maanaam ci rëdd yi. Ma am ca xam-xam ju leer, ma ne kon man ni may def léegi mooy su ma xëyee luy ab oto fu yonent bi mooy gàddaay fi mu jaar, bi mooy xare bara ji nii nisir naa joo xam ne bu ma ko tàmbalee, ji mooy ju ndaw ji.
Allah akbar.
Li ma nisir te un naa barab yi ba noppi. Te ne ji nii bu ma ca noppi ji mooy doon ju ndaw ji.
Jërëjëf. Kon mbokk yi ñuy seetaan ci sunu waar wi TV, ñu nekk fi ci daaray sëñ Cissé. Sëñ Cissé, ñu tur wi dama war nañ koo xam na wax dëgg yàlla, Cissé sant wi rek.
Mouhamadou Lamine Cissé laa tudd.
Mouhamadou Lamine Cissé, waaw kay. Léegi jàngale alxuraan fi waa siira bi laa nekkoon, dama naa ñëwaat tuuti incha allah ñu tëjewaat ko sax. Léegi maa ngi ñëwoon ci jàngale alxuraan fan yi, xam nga ne couvre-feu bi am na fi, jafe-jafe yu métti am fi, ñu doon jàngale tegay fitna, coono yi bari. Benn bi ci desaat, gouvernement bi day aye ku jéng, ndax yooyu am na ci daara ji, di nga ko def wala doo ko def?
Xam nga couvre-feu moom, man gisuma kenn kuñ dem ci sa daara na ko bàyyil jàngale. Nun nu ngi doon jàngee, nañ daan jàngalee, nañ doon jàngee lañ doon jàngee ba mosu mos a dakk. Jéngit yàlla def nañu mosuñ koo bàyyi. Boo tabaxee daara ju mel nii, cour bu yaatoo nee nekk fa, mur bu yaatoo nekk fa, étage yu mel nee ne fa, booy bi ne ci étage yi jàng, bu wàccee ne ci cour bi du dem fenn.
Waaw.
Jarul jéng.
Ah, waaye ñi amul moyen yooyu nag moom kon xanaa.
Ñi amul moyen yooyu moom, yàlla moom amul lenn loo xam ne ñëpp dañoo am moyen lépp. Amul lenn. Boo demoon ba ci état bi sax fii ne am na dëkk yoo xam ne amuñ ay école te ñoo yor xaalis bi.
Yow nan nga gisee internat yi fi am, ñii naa wax ku fi am 4 atu wàcc alxuraan mokkal def nangam, nan nga gisee njàngam internat?
Maanaam lépp a baax, internat ak daara ji, internat ak kay yelwaan ak kay tërbiya ak kay bayloog, daara yëpp a baax. Li am solo daal mooy boo dajale xale yi nañ jàng rek. Amaana xale bu amee 4 at mokkal, bu amee benn at mokkal, 2 at, loolu du jàggan dafa logique ci ñëpp. Loolu bu ñu ko waxee mooy ñi ëpp. Xale bi daal bu ñu la ko joxee jàngalal rek, waaye bu amee nangami at mokkal moom xel yi bokkuñu. Waaw, ndax man mii ba may jàng daan naa jël robon, léeg-léeg ma jël nisif, te fi ne boo tey noonu rek, fi ne noonu la mel rek.
Yow Cissé, li nga wax dafa mel ni sa njàng mi yëpp daanaka li ëpp ci Sénégal la, Mauritanie nga dem, te xam naa ne ni nga wax yàggoo fa ba noppi di taalif ay téere bay bind ci siira yonante bi ak foofu ni mu sensible.
Maanaam téere bayt yi ma njëkk a taalif, gaa yi xam nañ ko. Ca Ndakaar laa ko taalif, dama ne wa ma darastu nisfa laxdari fatahaani sayqu futuha lasqari fasirtu naa sama li kulli ma ara wa kulli ma darastu baynal wara. Dama ne maa ngi gëñ ba ma jàngi xaaju Laxdari wi rek laa mag ubbeeku, ca laa tàmbalee wéy. Ndax man ki ma doon jàngal muqaddimatu yesiya, keroog bi may jàngal ba dalal muqaddimatu yesiya, ma ne ko lii xam naa ko, mu ne ma dinañ ko jàng. Keroog laa ko njëkk a way ne ko ilam wa fil masa alal xufay ni xawul mi ne suratu doona may ni. Ndax booba naari musiciens yi ma jaxasoot boo fekk na kàllaama arab ambaat yi bëri yu ma ci man, te daaji xasida yi ni ma koy déggee, loolu tax na fi ne ma mën a wéy. Bu ma wéy nag, donte wéy dana am ay dam dam yi, waaye ba may wéy moom wéy na ma daratu nisfa Laxdari laa wax. Fataani sayxu futuha lasxari, ba ma jàngi xaaju Laxdari rek laa am fatu. Fasirtu naa sama li kulli ma ara, ma mujj na commencé de wéy wa kulli ma dara soo baynal wara. Yaakaar naa ñoo fekkante woon dara dëkk yooyu xam nañ ci dara. Li ci ëpp li ma naan jàng dama koy an wéy. Ba ci sëñ Omar Niass mii, keroog ma si Mourtala booleeg moom bindal ma leetar bi, ma yegg ca moom ne ko ñebb leetar bi, dama ko ne attaque saayirun yuridu sonara cheran wa saaray ne tekk. Mu xool ma ne ko waaye bi is ni man dara. Dama ne attaque ñëwal la saayirun woykat yuridu sonara bëgg jàng sonara wal jaahiliya saran wa saaray ni, ma ne ko damaa bëgg nga jàngal ma ko weer wala 2 weer. Sëñ bi ne tekk dama xool, ma ne ko waaye nag bi is ni man dara, ci ndigalal ko xam fi laa fi ñëwee mooy sëñ Mourtala, ne ko jabb leetar bi.
Sëñ Cissé, xam naa li des ci kii bi baaxul, ñu delluwaat ci siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga ne woy nga yonent bi ci yow ci damaa gis fi ñu toll am na ñoo xamante ni dañuy jàngale, dañuy tagg yonent, matxu la ñuy def, waaye ci biir da ngay gis ne siira lañ ciy waxaale ñoom.
Waaw.
Lool ñaar yooyu mën naa ànd, maanaam nit ki di def matxu di jàngale waale siira.
Waaw, mën naa xam nga loolu. Tey su fekkee da ngay dem mat di jàngale siira, baax na. Ba tey su fekkee da ngaa bëgg xawlan bu gàtt nag, tënk rek, nga xay doo ci dugal ay matu, da ngay tënk rek wax lii siira. Loola moom ci lay gën a gàttee. Ndax ci biir téere bi gis nga bayti bi rek. Maa ngi ne huwa yuux nii an xayrihi laysa yuux nii xayru wa ma hawaaw fii saraaw. Huwa téere bii yuux nii day doy an xayrihi bu dul moom. Boo ko jàngee téere siira buñ la mën a indi rek, soo ko dem xel war nga ko mën a xam. Ndax taalif ku la mujj taalif rek day jël la gaa yi taalifoon indiwaat yeen yoo xam ne gaa yi indiwuñ ko. Waaye lay sa yox ni xayroo téere boo mën a jàng te jàngoo bii da nga ci fekk loola jaaxal.
Ah waaw, sëñ Cissé, yow moom xanaa da ngay dëkk borom xam-xam yi nag. Ah, yow bu yàggut loo xamante at yi bëreegut, mag ñi bind fi, ñeen bind fi, naar yi bind fi, lépp bind fi, ñu dundandoo woon ak yonante bi nangam. Yow nan nga gisee maanaam masa Waaw.
Waaw, xam nga ki mujj bind. Ki mujj bind moom day fekk la gaa yi bind xam na ko. Jàng la gaa yi bind. Su ci boolee gëstu boppam nag war naa mën a indi nag loo xam ne nangam nangam. Mu ngi mel ni fi mu ne nii ba njëkk. Kaset yii. Da nga naan jël kaset bu mag, ñu ne boo amee 90 minutes nangam nangam. Léegi nga yor carte mémoire wur tuuti, jël àddina ak li ci biiram dugal ko ci, xam-xam moo yokk. Am na loo xam ne boo ko waxoon jamono ñaan déglu moño tafa yi day indi jaaxal. Carte mémoire wu tuuti nga yor, dugal ci maanaam loo xam ne mën naa def junne kaset. Boo ko waxoon ka njëkk a defar moño tafa da koy jaaxal. Garaawul de.
Sëñ Cissé, daa am loo xamante ni ci jàngale alxuraan day nit ñi dañoo jàpp ne lu yomb la, waaye moo gën a jafe daanaka ci jàng. Mooy feral xare bi ijji. Loolu fu nan nga ciy def yow?
Maanaam jëmmi jàngale tabian la, duwut sax lu ñuy jàng ci këyit, du ñu lu ñu wan nit. Jàngale moom tabian bu Yàlla may nit la rek. Tabian la boo xam ne bu la ko Yàlla defalee da ngay mën a jàngale. Man ngaa tagg nit ki jéem bu jaarale ko fee, jaarale ko fee, jaarale ko fee dara. Nga gis koo xam ne day yeewu ci àddina man lu ne du mën a feral ijji. Nga gis koo xam ne daanaka am na xam lay doon, du yeewu, du xam dara, waaye bu jàppee xale bi diir bu gàtt mu fer. Tabian la rek.
Maanaam yow couvre-feu bi daf mel ni amoo ci woon benn jafe-jafe yow. Daf mel ni yëgoo woon li xewoon ci réew mi.
Lu ma ciy yëg? Man couvre-feu bi sama yoon newu ca. Maa ngi yor sama dongo ci sama biir daara, da leen dundal, da leen jàngal, lu may jotee couvre-feu? Xanaa ñi jiitu woon couvre-feu bi sax indi nañ seen njaboot ci biir daara ci jamono couvre-feu ji, du ma tudd kenn.
Lan mooy sa secret? Lan mooy sa secret?
Lan mooy sama
Secret bi nga yore.
Dama ne biitu siwal qur'aani bil qur'aani. Lu dul alquran rek jaay naa ko jëndee ko alquran. Biitu siwal qur'aani bil qur'aani. Waaw, alquran mooy sama secret.
Ay, jërëjëf mbokk yi, kon xam naa ñu ngi dalaloon sëñ Cissé. Cissé, xam naa dañ lay bàyyi nag ñu daal di tàggoo, ndax jataay bi moom neex na lool. Xanaa dellusiwaat gi kay la ñuy waajalaat incha Allah.
Sëñ Saliou.
Waaw.
Kee nu mu tudd?
Basiiru.
Basiiru.
Waaw.
Ka ca des?
Ki ci des Alsaan.
Ok, aca nga ne waaw, waaw.
Waaw, dama bëggoon léegi ñu daal di ñëw rek tàggoo, ndax jataay bi neex na ba noppi, liñ ci bëggoon a xam lu bare bari xam nañ ko ci. Waaye fi ñu toll yow, li nga xalaat nii amul ñoo xamante ni fi ñuy jàng xam-xam ñoom rek ñoo fa nekk ak ñiy jàng si kii am, loolu amu ci. Yow jàkka ji nga wax ne fi ngay jàng, loolu lu sedd sama xol la, ndax jàkka moom dañ ko war a dundal ci xeetu xam-xam di fa jàngale, waruñu koo tëj rek di tijji di jàngale rek di dem. Loolu moom wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte lool. Xale yi fa la ñuy jàng lépp, nga ne xale bii nga doon wax léegi fi la jàng bay taalif.
Waaw. Ah, mu ngi noonu ci biti, boo génnee nga coq ko laaj ko rek. Boo génnee nga coq ko, xam nga newut ci biir, boo génnee nga laaj ko.
Waaye yow Cissé doo mag, doo mag nag wax dëgg Yàlla yow tamit.
Koo xam ne avant ngay am 20 at tàmbali ngaa jàngale, loolu moom mag du ci dara. Xam-xam moom fa tallu xat yëpp amaamal woble wal fa li baa bi laali talli. Waaw.
Loolu dama nga ci ma saali.
Jeex na.
Kon mbokk yi ñu daal di tàggoo nag si ñu jox la ginnaaw bu ñu la santee bu baax a baax, ñu jox la yan kii ngay tàggoo, loo xam ne lan ngay dénk sa bopp di ko dénkaat ñiy jàng alxuraan ak ñi yore ay daara, ak ban pas-pas lan war a yëg.
Li nga
Ma ne lan ngay dénk sa bopp rek laa bëgg a wax ci wàllu alxuraan, ñu ngoy ci bu baax, ak sëñ daara yi nga xam ne say nattangoon la di jàngale, ak xale yi jàng, ak waajuru ndongo yi ñëpp sax laay wax.
Xam nga daanaka dénk moom jaru ko, jar na ko, jaru ko. Ndax Yàlla dafa wax yonent bi ne ko isbir alaa maa yaquluuna, muñal li ñuy wax. Léegi nag ku gis image yii da nga gis nga sama jëf. Boo gisee sama jëf ji rek royal ci jëf ji, mooy dénkaane bi. Boo gisee samay jëf rek royal ci jëf ji rek, boo royal ci jëf ji rek mooy dénkaane bi.
Kon baax na sëñ Cissé c'est waaye dañu wax ne xale yi tam benn laaj, maanaam ñàkk leen a liggéeyloo gi dina feeñ ci ñoom, seen yaram dun kii ak yooyu. Yow am nga fa xale yi di sport rek a def kii ak yooyu?
Biir daara ji kay boo fi duggee bu midi jotee kay sëñ bi boo duggoon ponkal yi it ini dañuy daw ba ñàkk tooy xepp.
Ok, kon jërëjëf Cissé, ma jox la nga tàggoo. Ginnaaw bu sama xol seddee, ma jox la nga tàggoo. Xam naa ne maag sëñ Basiru ak sëñ Alsaan, ñun ñëpp suñuy xol sedd na ak ñi ñuy seetaan. Doyalul nag, waaye dinañ fi ñëwaat moom nag, ñuy joxaat daje sax lu dul yàgg lool, ñu ñëwaat fi incha Allah. Jot gi ñàkk na lool, waaye teewut nag moom fii fas yéene noonu mu doon suñ daara joo xam ne daal lépp lu fi xew ñoo koy gën a siiwaleel ñëpp. Bisimilah.
Kon daal ñaan gi moom lu ma koy tënk rek ci samay bayti rek ni ma baaxoo noonu rek. Dama ne wa jut li moodu saalihin basiiri alsaani kullal falli bil xadiiri daqir umoor naa bi saalihin daqar umooroo bi xaadimin fa mu daqir. Dama ne wa jut yow yàlla, yàlla na nga tabe. Li moodu mooy man mii, saalihin ak sëñ Saal mii, basiiru ak basiiru mee, alsaan alsaan mee, kullal falli gépp ngëneel rek mu jeex.
Allah.
Kullal falli gépp ngëneel rek ak gu mën a doon rek bil xadiiri. Maanaam daqir dugalal nag umoor naa suñu mbir bi saalihin. Dañ ne boo bëgg a dem te mënoo dem, da ngay jël sa mbir dugal ko ci kuy dem. Kon jëlal sunu mbir dugal ko ci mbiram sëñ Saaliw, mu dugal ko ci mbiram sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa dugal ko ci mbiram yonent bi, yonent bi dugal ko ci mbiram yàlla, mu jeex. Moo tax ma ne daqir dugalal umoor naa sunu mbir bi saalihin ci sëñ Saaliw mi xëy daqar dugal na umooroo mbiram ma bi xaadimin ci sëñ Tuubaa fa mu daqir mooy yonent bi.
Barakallah. Kon mbokk yi, li ngeen doon seet ci image yi muy étage boobu ngeen seet muy cinq bâtiment la fa nekk ci xale ak la nekk ci xale yi ci jàkka ji di fi jànge ak fii ñu ko fekk nag doon defee kii bi mu doon këru boppam. Waaye gis nañ lu bari loo xam ne lu ñu gis ci moom la, loo xam ne cofeel la ci ñun. Mooy wax dëgg yàlla mën nañ ne àdduna tege na ci loxoom lu bari, waaye yëgu ko, yëgu ko ci doxinam, yëgu ko ci solinam, yëgu ko ci kiiwaan.
Fii may wax ak yow de, su ma nangu woon a dem, xam naa waxuma la nit ku kii de, waaye ñeenti président ci Afrique yi yoo xam ne jokkoo na ma ak ñoom, nu bëgg ma dem te demuma. La ma sëñ Saaliw waxoon nag ca laa nekk. Keroog bi sëñ Saaliw toogee ci daara ji de ñaan 1 heure ci guddi, di ñaan ba 5 heures, mu dem ba ci buntu ba woo ma, ma taxaw. Mu ne ma toogal fii, looloo fekk dama ko amut. Ma ne ko gees ne ko loo amut bëgguma ko àddina ak àllaaxira. Ku ne woolu na ma, ku ne bëgg na maa jaxasoo nga ma lànk dewuma. At mi ma ajee màkk ñu bëri fa leen fekk. Te ne ma koy tontu it maa koy wéy. Ñu jàpp ne dama koo mokk la fekk man lañ may laaj maa koy wéy. Bi ma noppee dañ ma ne toogal ci réew mi, loo bëgg ñu jox la ko, ma lànk. Fii ma nekk nag ci daara ji, insha Allah fii laay toog def li ma sëñ bi wax, def li ma sëñ bi digal ba ba may faatu. Soxluwuma leneen, bugguma leneen, itiwuma leneen loolu ngërëm ba sëñ Saaliw képp. Su ma ko amee am naa lépp, su ma ko ñàkkee jàpp naa ne ñàkk naa lu ne. Moo tax moo ma gënal lu ne. Yàlla nag ci tawfiixam ak ci baaxam lu ne may fekk fii. Ndax daara jee wax naa la ko ci Covid bi lañ ko tàmbale. Te xam nga yow daara jee ci 100 million tabaxul lee. Te ci Covid bi laa ko tàmbale. Kon lu ne ma fay fekk. Mbooloo mu toll ne itam ku leen di dundal gis nga cin ya. Oto man ko foos boobu nga romb ci mbedd mi noonu. Daanaka daara ji waxuma la maanaam dundab daara ji. Waaye li ñuy manque ci foos képp, gasoil bi ak chauffeur yi képp ab dund la. Ndax oto baa ngi ne ñaari fan ñett yu ne foos yi fees. La mat juróom-ñaari foos nekk ci ab daara. Ñaari fan ñett moo tax ma jënd oto manque foos bi maa ko jënd 20 millions ba yàggu dong ci màggal gi. Ngir daara ji képp tax ma jënd ko. Oto ba fee lay gaare. Ba njëkk ndox mi danaan bëri, foos yi fees di kalaate, boo wooyee oto manque ñu yéex a ñëw. Benn bis laa xëy dem Ndakaaru wax ak ka may waxal ne ko jox ma oto manque, incha Allah danaa ko fay. Yàlla def ca tawfeex it nag. Oto baa nga nee fii lay gaare ak yeneen ak yeneen daara ji manqué.
Jërëjëf Cissé daal, wax dëgg yàlla man moom jàpp naa la xarit tey ak kóllëre, ndax wax dëgg yàlla yàgg na maa wëri daara di fa dem, waaye pas-pas bi ma gis.
Rek fi nga tàmbalee moom ci laa gën a bégee.
Waaw.
Mooy Sëñ Mourtala mi nga dégg ngay tudd.
Waaw waaw.
Ba ma déggee nga tudd ko rek.
Waaw.
Ndax keroog bi ma sëñ Saali wooyee dama laaj ne ma foo jaar. Ba ma tàmbali xasida ga ne ko wa baxdu fal xasdu bayaanu maa jara bayni wa bayna murtada xutbil wara lii jaada murtadaay bil fat e saqir wa baxdu li jaada bil fatil kabir. Dama ko ne sëñ Saali mu ne ma ah, ma ne ko li ma bëgg léegi mooy biral la sama diggante ak sëñ Mourtala. Lim ma njëkk a defal fatu saqir la, defalaan ma fatul kabir, fatul kabir gën a deesu ko wax moom.
Aqwaaluhum wala tunsar. Kon mbokk yi jërëjëf, ñu ngi sant bu baax a baax. Yaakaar naa ñi may déglu boromi xel lan, boromi xam-xam lan, xam nan lu wér, xam nan luy dëgg.
Nit ñi li nga bàyyi ci li nga waxut sax lan gën a dégg ci li nga wax. Kon dégg nañ nu bu baax ci jataay bi. Ñu dikk ci daara ji, daara joo xamante lu mat 1000 xale ak nangam wala mu ëpp ko, moo yore seen lekk, moo yore seen kii. Xam naa bu ëllëgee dinañ wax sax ci pharmacie beeg hôpital bi, faj ñi nii faj xale yeeg yooyu yëpp, wala bu mënoon a doon kàddu gu
wàllu faj moom. Jëm lañ engagement. Kenn ki moom nee na ma altine june danaa ñëw seet dongo yi. Keneen ki moom itam nee na ma àjjuma june danaa ñëw seet dongo yi. Keneen ki moom nee na ma heure boo foo ma soxlaa rek danaa ñëw seet ci dongo yi. Yàlla def nañ hôpital yi fuñ fi dem ak docteur yi, li ci ëpp xaaj bi dañuy de bu dongo bi demee de faju, buñ bindee ordonnance li ci ëpp ñoo ko jox ba noppi ne ma def naa ko ba noppi.
Kon mbokk yi, jërëjëf. Yaakaar naa ne dañ fiy dellusiwaat, mënul a xaj ci jataay bi ndax noonu la ko Yàlla dogale, waaye ñu ngi leen di jox daje ak wér, Yàlla mayaat nu ñu tàbbiwaat ci daara ji, ndax suñ xol de moom ñooy dem nii rek, waaye suñ xol du jóg ci biir daara ji, ndax cofeel ak bëgg ki nekk ci daara ji ak li nekk ci biir daara ji. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñu àndoon ak Serigne Bassirou mi nga xam ne moo nekk ci montage bi ak réaliser émission bi, ak Alsaan mi nga xam ne moo nekkoon ci caméraman bi. Ñu jox leen daje ci suñu émission jataay yi ni amele ci Waarwi TV. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.